Dikkati naa. Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi, Sud Quotidien moo ma ko xamal. Tribune yéene kaay naan ko déet, na wax ji leer. Mame Mbaye Niang kay moo daal di éliminer Ousmane Sonko ci présidentielle yi. Niki démb ci ëttu attekaay bu kawee ba nga xam ne falan kalaame ji woon dogal ba nga xam ne jëloon nañ ko ci coowal Ousmane Sonko lii. Moom ëttu attekaay bi dafa ne contrainte par corps bi mënta nekk ci wàllum diffamation, waaye leneen lépp la nga xam ne cour d'appel bu Ndakaaru dogaloon na ko ci Ousmane Sonko, ëttu attekaay bu kawe bi daf ci daal di rig loxoom ne ndogal boobee na daal di tàbbi ci Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien naan maan lii tax nag moom Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi. Moonte des avocat général bi ci boppam dafa ne woon arrêt Cour suprême ba nan ko daal di tas tasar. Maître Khoureychi Ba naan nangoo fi des nañu nangu ne Ousmane Sonko daal dinañuy tàbbal géej bokkam ci élection présidentielle bi. Laas yéen kaay naan man en tout cas Mame Mbaye Niang la mu bëggoon ca Ousmane Sonko dal na ko. La xale ya doon wax la noon ba bëggoon dalu la. Bëgg-bëgg Mame Mbaye Niang day ma ne la dal na Ousmane Sonko. Maître Bamba Cissé ci yor yor yéen kaay naan ko déet, moom Ousmane Sonko ba tey ma ne la mën naa bokk ci présidentielle ci réew mi, ndax nag ñàkkul genn droit civique. Maître Khoureychi Ba ci 24 heures yéen kaay naan ko déet, dogal bii nga xam ne chambre criminelle bi nanguwul Ousmane Sonko nekk candidat ci présidentielle bi, dogal boobee moo éliminé Ousmane Sonko. Maître Khoureychi Ba ne fi mu ne Ousmane Sonko mënta nekk candidat ci élection présidentielle bi. Walf Quotidien naan kon bëgg-bëggam Cour suprême daf ko daal di jéggi, daal di mel ni ku jox dëgg lan dogaloon ca Mame Mbaye Niang. Walf ne moo taxit Ousmane Sonko daal di nañ koy seppi ci élection présidentielle bi. L'Observateur naan kon Mame Mbaye gagné na Ousmane Sonko. Cour suprême daal di dëggal la cour d'appel bu Ndakaaru waxoon. Moom njiital Pastef daal di génn ci élection yi. Le Témoin Quotidien naan en tout cas la ñu bëggoon ci Ousmane Sonko, moom ëttu attekaay bu kawe bi ci boppam moo ko daal di muttali. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas dañ ko wan leer ba mu am yaakaar. Moom Ousmane Sonko ñu jébbal ko gato soo xam ne daanaka kaani la gu wex xatt, ne ko contrainte par corps bi moom mënta nekk, waaye la ñu atte woon 6 weer yu ànd ak sursis yi daanaka moom lañ jébbal Ousmane Sonko ba tey. Loolu nag daal di koy génnee fii ak 5 at ci liste électorale yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man terewul tey jii ma ne la war nañoo saytu parrainage am. Yéen kaay bi daal di koy duppee parrainage du siècle. Tey jii nag ñaar ci ndaw yoo xam ne bokkuñu système, ña ngay xeex système. Ñaari ndaw yoo xam ne bëgg-bëgg réew mee leen soxal. Ñaari ndaw yoo xam ne daanaka faagaagal bu ne dund nañ ko. Tey jii lees saytu seenu parrainage, muy Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon booba day am na ñoo xam ne seeni ëllëg ci wàllu présidentielle 2024 bi ma nga ca sursis, diggante Bassirou Diomaye Faye, Mimi Touré, Abdoul Mbaye. Ay doublon ci boppam moo leen daal di wékku. Libération naan man coowal Thierno Cissé moom bàyyee ma ko, maa ci mën, maa ëpp doole. Walf Quotidien naan kon en tout cas ñi nekkoon premier ministre ci réewum Sénégal yépp sampoon seen ndënd daal dina ñuy redoubler ci parrainage bi, mooy dëgg. L'Observateur naan kon lamp yi tàkk na ngir Anta Babacar Ngom. Mimi Touré mel ni ku rëbëjoo ñu jaxaseeb xelam. Ma yéene kaay naan en tout cas Anta Babacar Ngom day créé na surprise bi ni ki démb. Moom Anta moom dongu jàll ci parrainage citoyen, daal di matal la nga xam ne laaj nañ ko ko. Laas naan man mooy jigéen bi njëkk bi nga xam ne jàll na ci wàllu parrainage ci élection ci réew mi. Direct News ne ma ñi nga xam ne soobu nañ ci langu politique gi, bari ci ñoom ñoo xam ne daanaka base bu dëgër amuñu ko, daal dina ñu fiy déjjitee ña nga xam ne ay doyen lañ leen wooyee, ñu ci mel ni Idrissa Seck. Kan moo mënoon jàpp ne arc bu Anta Babacar Ngom bi mën naa jaar ci parrainage citoyen daal di jéggi raay bi? Professeur Daouda Ndiaye, kan moo mën a wax ne moo gën a am sañ-sañ ci wàllu politique Idrissa Seck, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mame Boye Diao, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mimi Touré, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mahammed Boun Abdallah Dionne? Keneen koo xam ne jàll na te xel mën caa xalaat moom moo di Boubacar Camara. Direct News naan man xel du jëriñ ñu dul xalaat. Xalaat nag ne gaa yi lan moo leen bërëxal parrainage yi war na laaj nag tamit ndax jógewul ci mouvance présidentielle bi it war na. Kan moo nekk ci ginnaaw gaa yi nga xam ne jàll nañ ci parrainage te daanaka base bu dëgër amuñu ko? Le Mandat naan man en tout cas Amadou Ba jàllewul parrainage citoyen, moo ne day collecté na ba naan 2 ak 4 millions collecté na ko, élu yi la daal di demee. Kon la ñu dajale woon ci parrainage citoyen anamu? Direct News ne ma xel tey rek gaa yi jàll te kenn foogu leen ko, ndax nag jébbalul leen parrainage yu mouvance présidentielle bi. Lii mooy laaj bi. Tribune yéen kaay naan man la am ca Conseil constitutionnel day daanaka mën na doon teex teex may ree. Anta Babacar Ngom moo xam ne jàll na ci kaw juróom benni ancien premier ministre. Yéen kaay bi naan man en tout cas xel tey na ca la nga xam ni am na ca Conseil constitutionnel. Tey jii nag dees na wéyal saytu parrainage yi. Yéen kaay bi dee média bi sampub laaj ndax nag akub luubal ak defu maata yeeg yaama neex amul ca biir Conseil constitutionnel. El Hassane Sall ci yéen kaay bi naan opposition bi na xam ne ca conseil boobee ma nga dëgg ci terrain goo xam ne daanaka bari na ay miin, ndëgg sërëx la yoo xam ne mën naa kalaate seen kaw à tout moment. Gars yi nag bañ leen doon wax fichier bii baaxul, dégguñu ko woon. Tey jii nag mbir mi ñëw na mabb seen kaw, ñu leen di éliminer, ñuy mabb ni ay weñ yoo xam ne daanaka dañ leen pompe. Kenn ci ñi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci moom jàllul. Libération yéen kaay nan man kenn du candidat bii di Thierno Cissé.
Candidat indépendant la, mësta bokk ci parti politique. Liste 13 député yoo xam ne dara baaxu ca la jébbal Conseil constitutionnel. Gannaaw ba mu janoo ak enquêteur yu digg yi, moom informaticien bi, yéen kaay bi xamal ma ne dafa ne li mu def assumé na ko, tel ko ci fekk mu jël 30 millions yi mu jébbal CDC. Kontam bu mu amoon ci genn banque la boo xam ne daanaka xaalis amu fa, fa la ko roqee, banque ba jëlaat la mu moom. Moom waa ji fi mu ne man ca garde à vue. Ma ngay booy maire bu Khombole ci Turbine yéen kaay naan leen en tout cas 25 ci weeru février, ña nga xam ne ñoom la conseil bi ne dem leen, yéen a nar a bokk ci élection présidentielle bi. Sénégalais dina tànn kenn ci ñoom ngir mu jiite réew mi. Magay ne fi mu ne daanaka mënees naa wax ne wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndaa dalli dikkaat ci 120 élus yi nga xam ne moom la ñu déposé. Magay ne moo gënoon metti te moom la ñu def, dajale lu toll ci 120 ci ay élu jébbal ko Conseil constitutionnel, te naan Amadou Ba lépp loo xam ni xool nañ ko ci bilan président Macky Sall muy lu baax Sall def ko ci réew mi day mënees na ko cee wàññi, ndax boobaak léegi mook Sall ay ànd di liggéey. Réew mi gaa am na jafe-jafe ci wàllu dundin, waaye PSE bi nga xam ne taxawal nañ ci lees du p développement communautaire, def ci ak programme d'équité territoriale ak itam justice sociale, war na mën a tax askan wi joyantiku, ña ca biir réew meeg ñi ci réewum taax mën a méngoo. Lañ def ci wàllu courant bi, daanaka 100 boo jël 95 ci réew mi am nañu ko. Loolee fas yéene am ci wàllu dundin. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woow gaynde yi ña ngay tàggatu, fas yéene ñaabar ñaabari indiwaat Coupe d'Afrique des Nations fii ci réewum Sénégal. Tribune Sport naan kon Coupe d'Afrique bii day ku ko gagné daanaka amatoo looy wax. 4 milliards fas nañ ko yéene jébbal ka nga xam ni moo nar a gagné coupe bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.